Y'en a marre ñu ko dagale yenn mouvement ay doomi xaram yoo xamante ne booy di utiliser nañu comme ça. Fexe nañu ba jële fi góor gi. Wa fal Macky. Teewul ñu ngi xeex. Teewul ñu ngi xeex. Mais la cas de Macky Sall ak Sonko, gis nga li passé, y a 14 personnes mortes.
Effectivement.
Mais nit ñi xanaa léegi ay dooméram noonu xanaa, wala ñoom ñoo gën nday nit ñi. Ñoom ñoo nu gën. Ñi dee ñoo leen gën. Nguur kenn du ko am si lekkante, ni opposant ni pouvoir. Ñoom nanu bàyyi seen xel si population bi. Nanu bàyyi xel man na yéen xool nguur jarlu ma ko, ndax ku fa dee yaay perte.
Ok, léegi wax nga léegi ci cadre Ousmane Sonko bi mooy 14 morts yooyu nga xam ne li ko indi woon mooy problème mu Ousmane Sonko ak Adji Sarr, laal na ma, violé na ma, violé wul, te cas bi jusqu'à présent ba léegi leeragul, donc mu ngi ci justice di dem ak a ñëw. Donc est-ce que yow, pour yow, ci sa xalaat, ci sa jàngat, maanaam jotul ñu classer dossier boobu sans suite, parce que ay fitna rek lay jir wala?
Non, Adji Sarr si boppam wala la moom xool dalu si. Parce que amul avocat nit, avocat dof la am. Ay maître El Hadj Diouf, mais kooku xam nga boo wut avocat da ngeen ko xam ne nit ñi da nga ko respecté. Su waxee kàddu, nit ñi xam ni lii message la quoi. Maître El Hadj Diouf topp Adji Sarr nank waaw Adji Sarr demal waxal. Adji Sarr ko bu ñu koy rey moom du ko fekkee. Bu ñu koy gaañ du ko fekkee. Maître El Hadj Diouf ba nekk na fi député du peuple. Nekk na fi lii, nekk na fi lee, nekk na fi lële. Nee ma moom moo libéré kan. Moom moo mos a xool plaidé kan. Nee ma moom El Hadj Diouf ban njëriñ. Surtout affaire u Adji Sarr. Adji Sarr bu doon jigéen ju baax. Adji Sarr bu doon gor. Dootoo déggal sax làmminam. Mais mënu si Sonko dara de. Moom mënul saltel Sonko. Parce que Adji Sarr si boppam jàgg la. Ñun xam nañu Adji Sarr bu baax a baax quoi. Xam nañu ay faram, xam nañu fu mu nekk, xam nañu nu mu demee. Ba pare ñu war wax si ñoom wax na. Sëriñam wax na. Yi tantaam bi ko jur wax na. Adji Sarr amoon na doom. Ñam na nga ko ñamaat ko. Xam ba gis na ministre yi. Ñoom dana am seen ay gel spécial. Saa ngi dem Dubaï ñam. Waaw, saa ngi dem Paris ñam. Ñun na ni nax rek. Mais wax Adji Sarr ngir yàlla may ñaan Sénégalais yi. Nan ko suul. Buñ ko sax may bës Adji Sarr caga caga 5000 10 000 ñu makk sa suul yi sax soo bëggee makk sa xott yi. Pour Sénégal fii affaire de ay daanu amul fii 1000 francs sax nga daanu. Sa làmmiñ su réyee sax ak jigéen sax mën na duul sax nga daanu.
Nga daanu.
Sandi sax nga daanu. Adji Sarr moom nday nit ñi ñaan ay Sonko, mais lan la? Adji Sarr xanaa du jigéen. Ah? Adji Sarr xanaa war nu ko ñam. Lan la? Ñu jël ko bugg ko colomotif. Ne affaire du Sonko boobu. Avant loolu di am, man maa njëkk génn def sama benn live sur Instagram. Tu te rappelles? Bi ñu toogee Macky Sall xëy suba ni suba de couvre-feu di am. Su guddi waa Mina ñoo njëkk a mer. Ñu génn def sunu ma génn def sama live Instagram. Te pourtant man xoola teewul ay fajar xoola la ma diggal si digg.
Mais jàppoon nañ la ci waaw.
Jàpp na ma si. Ba tëj ma bi ma génnee la sama mère gaañu. Sa mère man bi may gaañu. Sa mère bi muy gaañu mu fekk si biir xoola kaso bi. Après si la ma libéré. Bi ma génnee na ma dem jaala gi. Waa sama gaal ni ma leen da ngay daw dem beneen dëkk nga toog fu tuuti quoi. Diggante boobu nag la Macky Sall ak la Sonko génn.
Kon affaire boobu fekku la fi.
Non, fekk ma fi.
D'accord.
Parce que bi sa mère gaañoo man dama génn. Dem quoi pour noppal sama esprit bi tuuti quoi. Sometime laa dégg ni bu Sénégal la ngi takk. Ba am xoole 14 personnes mortes. Léegi xoole 14 personnes yooyu dee léegi. Léegi lu bu wet fan la mujjee? Ah, ñu bàyyi xel ci élection bii di ñëw. Moo war a gën a metti. Te Macky Sall amul candidat. Macky Sall benn calcul am xool benn candidat muy Sonko. Macky Sall dafa war a bàyyi kërim wàcc mu ñëw. Sonko mu may ko jàmm. Bataille psychologique. Affaire du ay xeex. Du ay guerre. Affaire yi carte la. Sénégal métti na, tar na, réew mi métti na. Macky Sall ñoo ko Abdoulaye Wade ñoo ko fi jëlee. Da fal Macky. Macky Sall bi ñu koy fal maa ngi taxaw buntu palais, man maa ngi taxaw buntu palais bi muy dugg biir palais. Maa ngi taxaw. Te mu nekk ci oto bu ñuul bi nii di jubilé gars yi. Maa ngi taxaw, mais Abdoulaye Wade bi ñu koy romb maa nga fa. Kon Macky ñoo ko fal. Macky Sénégalais ñoo ko fal, mais tey Sénégalais ñoo ko bëgg jëlee. Te ku nu fal ni lay demee. Marché yi bare na. Grève yi bare na. Dee yi bare na. Crime yi bare na. Agression bi bare na. Sàcc yi bare na. Te viol bi bare na.
Sacrifice bi tamit bari na. Sacrifice tungu ne mbaa puune. Mais xoola booy bi nu jël xoola ngor fekk suul ko te xamuñu ko suul.
Ku ko sul waay.
Am beneen gain bu ñëw si benn doomu jàmb fekk fa liir wat ko ni ko su ma ñëwee yow laay rey. Te loolu Baay Faal ba mais baadoolo du def loolu. Baadoolo du reyee. Baadoolo du digle ñu koy ñuy rey. Borom alal kay ñooy digle. Man dama yàgg tegal ay dil dafa lii ma fay la ma aju. Ndax pour ñëw man benn bandi laa buy rey wala man loolu su ma liggéey. Ñoom dañ ma ko yàgg tegal. Na ma defal lii ñu fay, defal lii ñu fay la. Ba ay élection yi bàyyi fii la ma fekk élection yu paase yëpp.
Ay rey nit.
Non, pas rey nit. Mais élection yi ngay seen, xoolal campagne yi ngay seen ak caravane yi ngay seen.
Ok.
Ñi nekk si kanam ñëpp ay bandi lañu, ay gangsta. Ñëpp ay xam ne ay jaas yi 37. Waa maire yi si gannaaw. Ñu nekk élection xam ne li may wax. Ma ànd naa gars yi tourné. Ànd naa ak PS tourné, ànd naa ak Abdoulaye tourné, ànd naa ak Macky Sall tourné. Membre am bokk fii wër Sénégal gis gars yi ñoom ni ñu amee violence. Oui, élection Sénégal moo metti. Da ngay gis élection yu passé ñaata nit ay dee, ñaata nit ay nekk ci kaso bi,
Ok, d'accord. Temps yi.
ah ñaata doomu jàmm nañ fi jàpp ba léegi ñu si jeel bi. Ñi ñuy génnee foofu mooy ñu siiw ndax ñoom ñooy nit quoi.
Ok, temps yi aussi gi dégg nañ ngay def ay génn, def ay sorties yoo xam ne da ngay dal ci Ànd Sàmm Jikko Yi, naan dañ koy politiquer wax. Lan moo waral lool? Te dañ lay gis ci seeni manifestation nga ci bokk. Saay bu ñu organiser benn rassemblement da nga ciy ñëw wax sa xalaat, dox ci sa xalaat. Temps yi lan moo waral nga génn commencé dal ci ñenn ci ñoom ci Ànd Sàmm ji seen Jikko?
Non, man Ànd Sàmm Jikko Yi xaw ma Ànd Sàmm Jikko Yi ñi mu fa respecté daal mooy ñi mu fa respecté. Man ànd bokk ma seen mouvement de.
Waaw, mais da ngay teew à chaque fois ñu organiser, yaa ngi ñëw, dañ la ciy gis.
Mais
Tout récemment rek gis nañ la ci, waaw.
maam Maxtaar bu Jamra maa ngi koy nuyu. Maa ngi koy nuyu bu baax. Kooku sama dafa bokk su man quoi. Ñu bokk combat. Mais Ànd Sàmm Jikko Yi benn tur la rek. Benn xoolal slogan la comme APR, PS, comme mouvement ti Singom wala comme Gerte Caaf wala ASC Dagajeek wala ASC Dëxin. Benn tur la rek. Tu vois, la mu fëndi nag, li mu fëndi man mooy défendre cause de góor jigéen. Man su ma ñëwee nag foofu nag ba gis ku mel ne xool Karim Xrum Xaax di ma jéem a xeeru mel ne kuy xeer, loolu càppataat moo koy def. Góor jigéen. Góor du góor dafa war a def nday yëfu góor. Yow Karim Xrum Xaax laay waxal de. Góor dafa war a def yëfu góor. Yow naka ngay nekkee nii si taxaw si may yow pourtant man. Xam lu mu findi? Li mu findi lii nii miim réew. Fii mu misaal maanaam fii kenn du fi jaay puub.
Góor jigéen du fi am. Dëgg la.
Li may kaas ngay kaas. Mais loo may xeeroo mel na ku yor sa waaw yow loo may xeeroo genre affaire yooyu mu may def di naan nii di nii mooy la moom daf ma moom amaagale moom moomu ma papaam moomu ma moom yanamaar la nekkoon.
Waaw, mais loolu c'est vrai que loolu
Moo njëkk génn yanamaar ni ku bokk yanamaar ku nekk xool góor jigéen nga. Moom si rappeurs yi yëpp, rappeurs yëpp moom sëlul si yóbbu tës ak ndax jabaram.
Mais
Moom moo laaka ñaata jabar la fase. Sa waay bay sa yow tànk la commencé. Xam li gën a bon mooy teg ndeyu nañu xel. Yaa xam ñooy teg xel sa borom sikkim yu gudd yooyu ngay teg xel, mais man mënoo ma teg ndeyu maayen. Fuck you.
Ok, d'accord. Dégg ngeen ko loolu, xam nga, donc xam naa ni seen diggante bon, parce que aussi yàgg nañu seetlu, yàgg nañu seetlu, yàgg nañu seetlu même ba ci sa clip bi sax, Sa dernier clip classe.
Man gaw ma ndey Karim, man di laa fi man Karim gaw ma ndeyam. Karim Xurum Xàq gaw ma ndeyam. Loo doon gaw ma ko, mais li ngay combat sama combat la. Ñoom fu nu jotee dama fay ñëw. Te bu dee góor la na ma moom na ma romb rek na ma xii wala xaa.
Am na rumeur buy génn, rumeur xam nga.
Waaw, du dara li ngay def dëggul si yow. Billaahi yow saaga nga yanamaar, saaga nga ñëpp. Moo fu njëkk a taxaw saaga fi xoolal kii Nicolas naan Nicolas mi ne jiñ peer yi bu kenn jox sama seede. Moo tax ma génnal ka nday nag son boobu noonu.
Waaw, parce que ci clip bi yaa ngi naan ko góor jigéen, ñaari borom ñaari tur yi
Yee si Baye Fall ñu xam na lu koy def moom marché Tilène la dëkkoon fii si ganaar yi.
waaye.
Kër yi boo doon ñëw gàlleem xool ay ganaar nga jéggi ay puubu ganaar. Xëy na jamono neex tey. Te jamono sax yorul dara. Mënuñu gondi moom paa yooyu lay teg xel paa yooyu muy ànd ba mu sigi mu gudd yooyu. Lay ñooñu duñ dem élection. Ñooñu duñ bay mouvement dañuy teg xel. Yéen mënoo nekk chaque mouvement nga gën a ticket di jaay. Opposant boo koy nekk da ngay yor. Yoroo fuus dagage. Di teg xel ni ngi naa ay Karim nitu dëgg mi Karim lan la fi def. Nee ma Karim moo liggéey li Sénégal.
Mu ngi sensibiliser, mu ngi def ay vidéo.
Sawaay bi ñuy sensibiliser, moom sensibiliser wul. Ñun bi ñuy kaas, Karim kaasagul. Ñun bi ñuy dem kaso, demagul kaso.
Yow, combien de fois nga dem kaso?
Cinq fois xaw ma six fois.
Cinq fois yëpp, lan moo la yóbbu kaso?
Waaw, ay problème Sénégal rek ak bon. Di la vérité. Du ma fi nekk fii, du ma fi nekk naan ay raay ak nii, li am laa lay wax, man du ma tricher.
Ok, d'accord.
Mais ñoom ñi def lu gën a bon loolu, li ko nëbb, waaw, bàyyi lu nëb xeeñ. Vraiment.
Ok.
Ànd ak ay paa jiite leen di nganda nga naan ay wéy. Gis naa ko si monument bi muy kaalaw naan nii.
Bon. Léegi dafa am benn rythme, dafa am benn rumeur, am na benn rumeur.
Nitu dëgg nii nii. Sénégalais yi ngay teg ndayu xel bàyyi ko.
Léegi am na benn rumeur.
Sa paa yooyu noonu, xoolal ku si dee bi leex daan la différé. Doo dagale ay màggat yu am ay 100 ans di leen marcheloo.
10 000. 10 000, 10 000.
Góorgóorlu Baay Fall.
Ok, merci mbokk yi ñuy seetaan. Gis ngeen ko, émission bi day woy di continuer boobu ba léegi. 10 000 problème mooy suñu invité, mais 10 000 temps yi dafa am benn rumeur boo xam ne donc mu ngi am ci Sénégal, ci réseaux sociaux yi, nit ñaa ngi koy dégg ndànk-ndànk. Benn responsable bu mag boo xamante ne ci opposition bi la bokk, yaa ngi dégg, jege Ousmane Sonko trop, donc bokk ci nga xam ne day xeex intérêt Sénégal, rawatina nag ci loo xam ne tubaab yi dañ ko téye, yaa ngi dégg, di responsable bu mag ci mouvement bi ñu naan FRAPP Dégage. Ñu ngi koy di ko accuser ay ñaari jigéen yu mu ëmbal ak yooyu. Yow, information boobu jot nga ci?
Non, loolu jot ak moo si, mais lu nëb rek xeeñ. Waaw, may leen som rek, lépp dina leer. Ñoom seen biir la rek.
Ok.
Waaye lu neex ñëpp ko bëgg. Rawatina nga am moyen. Ah, nekk ci gouvernement bi. Loolu neex def.
Léegi 10 000, yow yan?
Bu siisaloo waaw, lu mu fi yekkul Macky Sall amul, na nga ko jëli. Nan waxante dëgg quoi, si siisaloo lan la fi waxagu Macky Sall, ay dagaa, ay bêtises, ay dili. Benn 10 000 problème bu taxee ni lii rek ñu yóbbu ko. Bu tey xool Khalifa Sall kii 10 000 problème ak Khalifa rappeur. Ba mi waa Seck yóbbu leen xool kaso.
C'est vrai, c'est vrai.
Ah, Temps yi pourtant li ko yóbbu kaso. Li ko yóbbu tax na yóbbu leen kaso. Am na beneen sëriñ bu gënaat waxaat ko. Ni waa Seck day takk takk suuf. Nan ko yóbbu. Man fekk man li ma wax yóbbu ma. Yow soo waxee ñu baala ma, loolu moo ma yéem. Man d'accord naa li ma wax yow. Li ma wax man d'accord nu yóbbu ma. Yow boo ko waxee nu yóbbu la.
Mais est-ce que wax yi benn la? Parce que yéen tamit seen biir wax parfois, yéen activistes yi, surtout rappeurs engagés yi, day ëpp parce que da ngeen di wax bay dem bay waaw.
Non, saa yi non, ñun moom man sam bopp man ñenn ñi moom bu laajee xorompole ma xorompole. Bu laajee ma teppil ma teppi, bu laajee saaga ma saaga leen. Parce que ñoom taat na ni déggee.
Mais article 80 bi dafay bañ loolu wax nit ci saaga ci internet.
Waaye man sama article laa ne, man xam ban laa nekk. Maa ngi article 221. Loolu day xaar, loolu ay article day xaar, ay article xam la mooy dëgg. Muy awwalu maa yajibu alal mukallafin tasxiixul imaanihi. Loolu mooy dëgg, mais article 1 ak article 2. Loolu écriture bu nit bi ay loxo ko bind. Ñun xam nañu wax ñun bind yàlla. Yàlla nan wax, mais pas ay article temps, article lee constitution ni. Yow da ngay taxaw biir parquet ni ko dàq jàng wax ba tëwri la. Ni la noonu article 1804 ki ñëwaat ni la article temps temps. Foo jëm? Mais bu dee benn aay rek, bis bi maa ngi tàmbali, ñëpp xam nañ ko. Li leey sur yàlla raxmaane borom xew, loolu koy dindi. Kan mooy changé boobu bu article? Article bi ñu def nii, assemblée nañ ko wote, ay nit ñoo toog assemblée nii lii mooy constitution bi. Ñu bind ko teg ko su livre bàyyi ko.
Ñëpp ànd ci.
Ñëpp ànd si. Te du
Waaw, mais ku ko violé kay war nañ ko teg ci yoon normalement.
ñoom ñoo ñu ko violé loi bi. Ñoom ñi noon nit ñi. Waaw, ñoom ñu rey puune yi. Ñoom ñuy sacrificer nit ñi. Ñoom ñuy tëddee doomu jàmbur yi. Ñoom ñuy jaay nit ñi doole. Ñoom ñuy masloo nit ñi. Ñoom ñuy jël nit ñi dañuy di leen yeb si kaar di leen xeexloo. Dagale maire pa yeb leen si biis. Sa carte mooy fal bu la kenn biis. Sàkk suñu milliard ba pare bërëng penu ginaar. Ku jël sàcc def ko job li si xëy ko gont joobuloo doo musa laal ndayu mandat.
La.